Mais aussi nga bokk ci mouvance présidentielle bi, ngay bëri loolu li ngay défendre le président Macky Sall, mën nañ la féetale ci camp boobu. Te aussi camp boobu dafa am ñi nga xam ne nii Tëngéej la ñu bokk. Te aussi ay candidats peut-être am nañ yéene samp seen dënn ngir jël mairie Rufisque. Ñu ngi ciy tudd ku mel ni Ismaïla Madior Fall. Est-ce que kon xam nga ne mbir mi du yombee noonu?
Ah, wóoruma ndax candidat la. Ismaïla daal moom, c'est mon grand frère, j'ai beaucoup de respect pour lui. Xam nga, xaw ma ndax candidat la, xaw ma du candidat. Mais daal candidat bu wóor bi, bi nga xam ne mooy bu wóor bi, moo ngi nii. Man moom, Tëngéej naa la wax benn affaire. Maa koy gagné. Ismaïla nag bu ñëwee nga woo ko, nga laaj ko, nga laaj ko.
Waaw, Ismaïla bu décidé samp ndëndam.
Ah, xaw ma ndax dina samp ndëndam wala du samp ndëndam. Man sama ndënd man samp naa ko ba pare. Mais moom déggaguma ko ndax day samp wala sampul. Mais daal man sama ndënd moom samp na ba pare. Te gisaguma ku ñëw taxaw naan da koy jéem a wéq.
Léegi Macky Sall boo amee beneen candidat bu dul yow tamit, ban taxawaay ngay am?
Macky bi muy nekk candidat Fatick, kenn neew ko doo nekk candidat. Man Tëngéej laa juddoo, kenn ci àddina amul nit ku am maqaama ci àddina dindi sama candidature à Rufisque. Tëngéej laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. La fa am neexuma, du ma xaar lu neex beneen nit buy ñëw ni ma non, yow neexoo ma ci. Déedéet, déedéet. Moom la nekk Fatick ba mu ko neexul dafa nekk candidat. Yaakaar naa ne dindi na ko wala dindiwu ko, moom moo xam. Mais daal man candidat laa ci mairie Tëngéej, te amul benn nit ci àddina bu mën a tax ma pousse sama candidature. Ku fa mën a am candidat, candidat bu mu mën a doon, sama adversaire lay nekk.
Kon leer na. Kon même Macky Sall bu désigné candidature am, da ngay candidat am, da ngay jàkkaarloog moom. Lim nga ko léegi, tey ñëpp gis nañ Tëngéej ni mu mel. Tëngéej ku ko wax wax tilim, Tëngéej ku ko wax léegi wax inondation.
Mais nag naa la wax benn affaire. Sama candidature, bi ma amee ay ambition pour Rufisque, dem naa ba ci président, toog ak moom, xamal ni ko candidat la pour la mairie de la ville de Rufisque. Mun ma: "Ah maam góor, kan Tëngéej métti na de." Ma ne ko: "Mais lu metti góor a koy song." Lu metti.
Wax la de.
Non, dama ne Waaw, mais àddina bi, est-ce que yow li ngay def ni yomb na?
métti na de, wax la de.
Avant may ñëw fii, ay feuilles nga jël yu bari di bind rek pour poser ma ay question. Amul lu yomb ci àddina. Mais li am solo, comme moom mooy njiitu réew mi, te man ci politique am dama ci gis lu bari lu ma neex, ma koy jàppale. Am naa droit, su fekkee am naa ay ambition pour ma ville, comme il est le président de tous les Sénégalais, ma dem ba ci moom, xamal ko ni ko: "Président, ah, Tëngéej kat ni muy doxee nii mu mel neexuma, te man dama samp suma ndënd pour foofu." Neew ma bul samp sa ndënd de. Daf ni ma: "Tëngéej, maa ngi Tëngéej métti na de, combat la de." Ma ne ko: "C'est un bon combat. Jàmbaar mooy ñeme xeex." Xam la mun ma: "Vas-y, ok, maa ngi ci biir." Donc demuma di tàggu nit pour mu jox ma xaalis. Demuma di tàggu nit parce que ma xam ni mooy kilifa réew mi, te Yàlla dogal na ñoo ànd. Maa ngi koy jàppale ci lu bëri. Am naa droit dem ba ci moom, xamal ko ni ko je suis candidat pour ma ville. Mais li ma metti ci sama dëkk ak la ma fa naqari ba ma nekk candidat, laajuma ko. Daf ni ma rek Tëngéej rëy na, combat la. Mais góor sama combat. Est-ce que comprendre la? Mais nag tey jii amul beneen nit bu mën taxaw ni ma doo nekk candidat. Te ma gis loo xam ne ci sama dëkk doxul, ma taxaw di ko seetaan. Te ngay tey ji am na mbalit yoo xam ne barki démb dama dem benn quartier law na. Mbalit bi fa nekk mu ngi fa nekk le 6 janvier ba tey jii. Man maa ñëw barki démb pour ay camion ak ay caterpillar pour jëlee fa mbalit bi, loué ko suma xaalisu bopp. Est-ce que comprendre la? Maire yi lan la ñuy liggéey foofu?